Barki Cheikhul Khadim. Kon nu fas yéene tàbbi nag ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ bi, laytaay bi am na solo lool. Xam naa ne bu naa géej tëj, incha Allah, noonu la ko sëñ Mahamada di defee. Sëriñ bi moom dañ lay ñaanal rek te bàyyi la ni ko sëriñ bi waxee. La ñuy njëkk a indil sax mooy baatu pas-pas. Murid yi danañ faral di ko wax, bëgg nañ ko, ku ne bëgg nga ko, waaye ñu bari bëgg nañ ko te xamuñu ko. Da nga nu dimbali ci pas-pas, mooy thème bi doog ñoo indil nag naka lañ mën a def ba yeesalaat suñuy pas-pas, waaye jaaree ko ci bis bii nuy màggal, muy 13 ci weeru décembre ca Thiéyène Jolof, màggalu Soxna Faty Issa Diop, fàttelu Serigne Fallou Sy Dieye. Sëñ Ahmadou, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo ànd ak noonu jataay bi, ci sëñ Mahmoudan mi nga xam ne mooy moom sëñ Bassirou Anta Niang, ak sëñ Abou moom sëñ Fall Assou Dieye mi nga xam ne mooy coordonné jataay bi, ak mbokkam yu baax yi, sëñ Cheikhouna ak sëñ Modou. Waaye di ndokkeel bu baax itam sëñ sunu mbokk mi nga xam ne moo tàmbali, sëñ Ousmane, te moom daanaka waxtaan wi xaw na ko def, ndax tënk na dundu sëriñ, dundu soxna si, war na itam pas-pas bi nga xam ne moom la ñuy jeex ci soxna si, ni mu ci feeñe. Pas-pas, sëñ Moustapha, yow maa ngi leen ndokkeel bu baax sama.
Waaw, jërëjëf.
Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf Mbacke.
Ak mboolem mbokk taalibe yi fi ne.
Jërëjëf Mbacke.
Pas-pas mooy lépp, ndax mooy li nit ki mënta ñàkk ci kaw suuf. Pas-pas, buñ la ko doon tënkal rek, mooy li nit ki gëm, li nit ki gëm
nit ki gëm
ci Yàlla, lim fas ci Yàlla ak lim fas ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak lim fas ci sëriñ bi. Pas-pas boobee nag nga xam ne mooy ngëm-ngëmam, nga xam ne moom la gëm, jàpp ne mooy dëgg, mu di ci dund, mu jaral ko dee itam. Loolee dañuy wax pas-pas. Loolu ci lislaam dafa am xam-xam bu koy jàngale, mooy ilmu tawxid. Xam-xam boobee, sëriñ bi ci boppam waxoon na ne wa baadu fa tawxiidu rësul maali. Wax na ne mooy capitalu, dégg nga, mbir mi. Maanaam diine bu amoon capital, li ci mënta ñàkk, nga xam ne mooy li ëpp solo, nga xam ne boo ko amee am nga lépp, nee na mooy tawxiid. Dégg nga, wa ruuxu diinillahi dil jalaali, maanaam diine ji itam, maanaam ruux gi, ruuxu diine ji nag nee na mooy pas-pas. Moo tax pas-pas maanaam mooy li gën a kawe ci nit ki, mooy li ëpp solo ci sa lépp, ndax mooy li nga xam ne tey maanaam moo la tax di dund, moo la jaral dee itam. Maanaam sa adduna sépp itam da ngay jekk ci maanaam sa pas-pas gënal la ko adduna sépp nag li ci biiram. Loola Sëñ Tuubaa ci boppam mi nga xam ne mooy ki yeesal diine ji, ci loolu yi la dox, ci loolu yi la jàngale itam, loolu yi la dund itam. Borom Daaru Muxti mi nga xam ne mooy taalibeem bu mag boobee itam, ci loolee la ko roy, ci loolee la dund itam. Borom Daaru daana wax baat bu am solo, daana wax ne, te mooy bi nga xamee ne gouverneur bi mi ngi ñëw fii di ko ndokkeel ci bi mu leen lebalee dugub ji mu leen lebaloon ak ndimbal yi mu joxe woon ci réew mi. Gouverneur bi, xam nga, ñëwoon na fii ba Daaru Muxti di ko ndokkeel. Keroog dañ ko xaar ba tisbaar di waaj a jot, ak si wut. Wax na ne ba tisbaar jotee nag, borom Daaru dem moom dugg ci jàkka ja di julli. Waaye jamono ji ñuy julli nag, ci la tubaab bi agsi. Maam Cheikh Anta ñëw wax ko ko, waaye mu def ay lawraatam ba mu àgg, yàqulu ko dara, ba noppi nag doog a dem nag ca maanaam dalal gouverneur bi. Ginnaaw bi nag lay waxtaan ak maam Cheikh Anta, wax ne mag ñi daañu ko nettali, wax ne da ko wax ne ko tubaab daa xeebul dara, ne ko xeebul sax waxtu julli mu yeexal la ko ba doo ko julli ci waxtu wa. Ne ko nag des na tuuti, maanaam képp ko am pas-pas, sa pas-pas da nga koy denc fa roog seen. Roog seen mooy bëñ bu mujj, ndax lu ko mooy nee na maanaam boo ŋaa sax nee na mu rot mbaa ñu foqar ci ko.
Dëgg la.
Kon pas-pas noonu lay demee. Pas-pas mooy li gën a fort ci nit ki, mooy li nga xam ne tey nit ki moom amul lu ko ëpp, ndax adduna sépp mën nga koo joxe ngir des ak sa pas-pas.
Dëgg la.
Waaw, Sëñ Tuubaa boo gisee li ko jotale tubaab yi loolu la, pas-pas la, xam nga. Ndax moom am na loo xam ni maanaam adduna sépp, xam nga, doo wax ne li yashhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karramal jamba. Daa am loo xam ne da wax ne du ma ci maslaa, du ma ci maslaa. Te mooy pas-pasam. Moo tax Sëñ Tuubaa daana wax ne pas-pas boobu mooy li gën ci li nit ki am. Lakinnama tawxiidu xayru duxri li saxsi fi lqabri wa yowma nashri, li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Nee na mooy loo xam ni tey lépp loo am di ko waajale ëllëg, la ci ëpp solo mooy pas-pas, ndax moom rek moo lay jariñ tey, di la jariñ ci sa bàmmeel, di la jariñ ëllëg. Te nee na leneen loo mën a am te amoo pas-pas, nee na mën ngaa bañ a jariñu. Waaye nee na boo amee pas-pas, loo ca dool rek mu baax, maanaam boo amul leneen teewul dana baax. Kon pas-pas mooy lépp. Mag ñi boo gisee ni ñu meloon ci Sëñ Tuubaa, seen pas-pas da leen a jaraloon. Am na ci ñoo xam ne tey seeni bokk, xam nga ak murit léegi la yomb, waaye ci njëlbeenu murit moom am na ñoo xam ni dañ leen a maanaam xañ seeni njaboot, ñi ñu teqal leen ak seeni bokk, ñi ñu gën a leen seeni kër, ñi ñu taal sax seeni kër. Loolu am na fi, xam nga. Te loolu lépp seen pas-pas moo leen ko jaral. Bañ agsee ci Sëñ Tuubaa itam, bi nga xamee ne loolu xew na boobu si bi nekkee Tuubaa, bi murit yëpp dawee mu fekk ko, da leen wax ne yéen dajagu leen dara, ndax saxaaba yi day lañ dajoon dajagu leen ko, te ñoom ñooy seen bàyyi ci diine. Te saxaaba yi noonu lañ defoon. Saxaaba yi ñii sax am na ñoo xam ne àgg nañ ci jàmmarloog seeni baay ci xeex. Am ñoo xam ni jàmmar nañu seeni rakk ak seeni mag ak seeni mbokk ci xeex, te loolu pas-pas rek moo ko jël. Kon pas-pas, sëñ Moustapha, mooy li ëpp solo. Sëñ Tuubaa daana wax baat bu am solo, daana wax ne jamono ji nu toll, maqaama mi ci gën a kawe mooy iskaanu tawxiid yi fil qalbi, maanaam pas-pas bu wér nga am ko ci sa xol. Neen loolu mooy maqaama mi gën a kawe ci jamono ji. Pas-pas boobu nag moom soxna Maam Faty Sa da cee joxe bind bu leer naññ. Da ci joxe bind bu leer naññ, bind bu wér. Soxna Maam Faty Sa dafa bokk ci jàmbaari lislaam yi nga xam ne jigéen yi nga xam ne tey histoire du leen fàtte mukk. Xam nga jigéen, li may wax lu bare bare, diine ji ay góor ñoo ko jàngale. Moo tax lu bari ci jigéen ñi ak seen histoire ak seen jàmbaar, seen taxawaay day nëbbu. Waaye buñ seetloo fi ne ki njëkk a dugg ci diine fi ne jigéen la, muy soxna Xadija radiyallahu anha. Ki njëkk a dee ngir lislaam itam mooy shahida bi njëkk itam, xam nga jigéen la, mooy soxna Sumayya. Sumayya mooy waajuru Ammar ibnu Yaasir. Moo tax jigéen dafa am taxawaay bu rëy boo xam ni da ko yàgg am ci diine. Amoon ay jàmbaar ca njëlbéen ga. Loolee nag bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mu baax mii feeñee itam, suñu borom da ko booleeg ay jàmbaari jigéen ñoo xam ne itam ñoom it maanaam ci ñi gën a rëy ay pas-pas ci lañ bokk.
Dëgg la.
Ñooñu nekk soxna Maam Faty Sa mi moo ci kenn jiitu ko ci.
Wallaahi.
Ndax moom kat ni ko sëñ Ousmane waxee, mooy ki taxawu sëriñ bi. Ndax niñ ko xamee soxna Jaara Buso radiyallahu anha dafa teel a noppalu. Waaye bi muy noppalu dafa dénk soxna si, dégg nga, soxna dafa dénk sëriñ bi soxna Maam Faty Sa. Loolu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ci An-Nubzatul Mubaaraka sax wax na ko. Wax na ne maanaam sëñ bi ci moom daana wax ne bu fekkoon nit dana fàtte ndeyam day, moom soxna si dana ko fàtte loo soxna maam Jaara. Ndax nee na taxaw na ma taxawaay boo xam ni maanaam bu fi soxna maam Jaara nekkoon mënu ko weesu. Ndax sëñ bi ngeen ko xamee, sëñ Tuubaa dafa feeñ wuuteeg ñëpp. Te booba bokkut ak sëñ Tuubaa, maanaam jamono jii niñ xamee sëñ Tuubaa mi nu xam.
Ñu xam
moomee booba kenn xamagu ko. Booba kenn xamagu ko. Te booba sax neexu ba neexu société bi ak nit ñi moom dañ ko daa saboté. Di ko tuddee ab safih, qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil isyaani fi l bashari. Xam nga ko kon ñoom xamaguñ koon.
Wallaahi.
Moom nag mu nangul ko, ànd ak moom ci doxinam. Fi ne sëñ Tuubaa daana am yum daa bañ yoo xam ni maa lislaam bañu ko, waaye ak sàmmoom moo ko fa yóbbu. Ak dëddoom. Ak bëgg lu sell. Fi ne tey daana wax borom Daarul Muxti, loolu sëñ Mat Lamin nettali na ko ci An-Nubzal Mubaaraka. Wax ne daana wax borom Daarul Muxti ne ko saa yuñ jëlee ndawal wala xéewal ca kër buur, waxal soxna Maam Faty Sa na mu fàggul leneen lu bokkut ak loolee. Nga xam ne moom fësuta yéenee jëfandiku ci xéewal yoo xam daa bàyyi ko ci kër buur ba, te buur bi kat suñ buur bu lislaam la. Maanaam Lat Joor bi mu dellusee Kajoor, lislaam la doon atte. Loolu tubaab bi sax wax nañ ko.
Wax nañ ko.
Amoon ay xudaat, Xaadi Ma Jaxate Kala, Mamadou Anta Sali mi di ko atteel, di ko conseillé, te teewul taxul nag maanaam sëñ bi moom ànd ak loolu lépp taxul mu maanaam lañ amoon lépp da leen ko bàyyee. Xam nga Ba ko buuri magi Kajoor yi wooyee bëggoon koo booleeg buur bi, xam nga la mu leen wax: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini.
ko bàyyi. Te
Maanaam da leen a masoon a daa mas a suur seen lépp. Moo tax lu mas a jógee kër buur dawu ci nangoo jëfandiku. Dara wax borom Daaru Muxti ne ko neel soxna si na ma defaral leen, nga xam ne soxna si da ko defal ab baraay wala dara, nga xam ne moom bis booba ci loolu la sëñ bi xewlu. Waaye nee na soxna Maam Fati sa day wax borom Daaru Muxti ne ko yow it maanaam lu sëñ bi xewluwut bul ci xewlu, baraay bii na nga ko bokk ak moom, maanaam yow bul xewlu yow it ci kër ci nga xam ne moom da ko bëgg a da ko mas di booleeg sëriñ bi, da ko mas da jege ñaleeg sëriñ bi. Moo tax borom Daaru Muxti di kuppi ci sëñ Tuubaa moom. Loolu mooy loolu firnde li mu wax ne lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi.
Dëgg la.
Moo tax kon pas-pas foofu lañ ko xamee. Moom soxna Maam Faty Sa dafay maanaam soxna Maam Faty Sa faaw ñu xam ne day soxna soo xam ni dafa jàng alquranul karim ba mokkal ko, jàng xam-xami diine yi ba géeju ci, doonoon boroom xam-xam, dégg nga, doonoon ku rafet ay jikko, am itam dégg nga melo yu rafet yoo xam ne gis na soxna sëñ bi def xasida gi, sëñ Mansour Diaw def na ci xasida gu rafet boo xam ni day leeral melo yi nekkoon ci soxna si ak yoo xam ne tey maanaam ñu bari sax xëy na xamewuñ ko noonu. Waaye ànd ak loolu lépp nag moo tax mu xam yàlla nag, dafa xam lu bare bari. Moom sax sëñ Mansour wax na ko ci xasida gi, nee na moom day ko xam yàlla, ko yewwu ci suñ borom itam. Moo tax nitu yàlla moom mu mën ko xàmmee, ndax soxna si day boroomu cër ci suñu borom tabaraka wa taala, day borom cër bu rëy la. Xam nga waajuru borom Daaru Muxti rek fi ne kooka maanaam.
Waaw, loolu cër bu rëy la.
Mi ngoog. Moo tax nag mu teel a jàpp sëriñ bi, teel koo jàppale itam. Fi ne soxna si fi ne mën nañ ne moo nekkoon ci ginnaaw sëriñ bi ci njëlbeen ga. Xam nga njëlbeen ga booba sëñ Tuubaa mi kenn xamu ko. Xam nga lii sëñ Abdou Niang mi wax ne te booba sax kenn xamagul yoonu murid ndax amagul. Jébbalu sax boo xewagul. Daam rek ak borom koso. Maanaam booba fi mu ne sëñ Tuubaa yàlla da ko bind woon mu doon ko bëgg ay téere ak xam-xam. Fi ne ab naar ñëw na fi indi fi ay téere, ñetti téere, sëñ bi leb ko ci moom, mooy Fatxul Aqfaal ak Rawdul Faiq ak Jalaaleyni, tafsiru Jalaaleyni bi. Loolu sëñ Moussa Ka wax na ko, sëñ Mat Lamin it wax na ko ci Nubzal Mubaarak. Waaye sëñ bi mu ko lebee yaakaar naa ci ñetti dërëm leen ko la ko naar bi doon jaayee, téere bu ne ab dërëm. Waaye booba dërëm yombut. Te sëñ Tuubaa mi lu xam bokkut ak booba. Nga xam ne daa jàpp yoon ànd ak sëñ borom Daaru Muxti ak sëñ Masamba Diop Sama. Nee nañu wër nañ Kajoor ak Bawol ak Njàmbur ngir am ñetti dërëm yooyu, mënuñoo feex ba am ko. Keroog bañ dellusee Pataar, booba ña nga Pataar, dëkk bépp dañ leen doon reetaan ne yoon ba ngeen fi jógee ba léegi mën ngeen fexe ba fay borob naar.
ba am ñetti dërëm Ay bu doon tey.
Sëñ Moussa nee nag déglul moo wax la bis ba Bamba ak Cerno dellusee Pataar, nit ñi di ree ngir daynu. Maam Cerno naa Cheikh Bamba ñi ngi nuy reetaan, naa du nu fay bor, danaa ko yalwaan.
Te mooy pas-pas la génnaat.
Pas-pas ba moom moo am na pas-pas, waaye nag bor ba la ko fay mooy soxna Faty Ba mu yëgee loolee la dem lijjanti lu toll ci li nga xam ne moom la amel naar bi, ñëw jox ko ko ngir mu fay ko.
Mooy soxna Faty Est-ce que
Nga xam ne waxtu ne da ko daa jàppale. Moo tax Sëñ Tuubaa itam doon li may wax lu bari bari, Sëñ Tuubaa day ko gore, day ko gore, lu ko waay nu ko waay jàppee rek fi ne loolee yéeg na ko te xam na ko. Moo tax mu jàppoon soxna si itam. Gis nga bi nga xamee ni itam dem na ci géej gi noonu mu taxawee moom soxna Maam Faty Sa ci wetu borom Daaru Muxti, ba mboolem yi tubaab yi siiwal, am na yoo xam ne ay rumeur rek la, nga xam ne tey borom daaru ni ko sëñ Soxna waxee, man jëpp ma ne gëmoon na ko, waaye wax yi ñu doon wax moo ko metti, moo ko metti. Waaye soxna si moom ba mu déggee loola da caa wax wax ju rëy ne yéen xamu leen sëriñ bi, ndax sëriñ bi de man mii waxoon na ma ne maa lay dugal ci bàmmeel te maa ngi nii di dund, te lan ma waxoon moom wóor na ma ne dina am na nga ko waxee woon.
Wallaahi.
Xam nga loolu pas-pas la. Te sëñ booba dem na de ay at, dem na ñetti at yoo xam ne kenn xamul fu mu dem ci kaw suuf. Man sëñ bi ci moom bi mu dem ci géej gi, xam nga wax na ne moom ci bato bi la xamee ne Gabon la jëm. Gis nañ lettre bu sëñ Mbàkke bu so bind, waaw, ak sëñ Mamor Jaara di ko din bind Cheikh Sidiya di ko wax ne ko sëñ bi yóbbu nañ ko, waaye fi ne nii xamuñu fu mu dem ci kaw suuf, xamuñu fu ñu ko yóbbu. Nga xam ne dem na itam ay at Yoo xam ne xamuñ ci moom dara. Kon loolu pas-pas rek moo mën a am nga, maanaam nga dëgërlu ci kaddu gam la waxoon ne maa lay dugal ci bàmmeel.
Maa lay dugal ci bàmmeel.
Mu gëm ko te xam ne loola moo weddi mboolem wax jooju jëpp. Waaye loola gis nga na ko sëriñ bi waxe woon noonu la ko defee. Bi mu ñëwee ba dellusiwaat, ba ñëw ci réew mi, ba dem gànnaar, ba dellusi, ba def Jolof, foofee la ko wooloo. Wax na ne ba mu ko wooloo, ni ko sëñ bi waxee, boobu soxna si moom dafa daal tàggatoo, xam ne moom day moom lam ko waxoon rek loolu lay waaj.
Loolu lay def.
Loolu la ci yéeme mooy borom Darou Mouhty dañ koy nuróole ak Seydina Aliyu. Te ñu nuroo nag, ndax Seydina Aliyu moo yor ndonol baatinul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la.
Yonente bi dara wax ne man kuntu mawlaahu fa haada aliyun mawlaahu, allahumma waali man waalaahu wa aadi man aadaahu. Sëñ baat yooyu woy fudde man képp koo xam ne sa kilifa la, Aliyu mi sa kilifa la.
Est-ce que
Seydina Aliyu waajuram bu jigéen mi ngi tudd soxna Fatima bintu Asad radiyallahu anha. Soxna Fatima bintu Asad moom képp la yonente bi mas a tàbbal ci bàmmeelam, nangu ko ci biir bàmmeelam, tàbb dugal ko ci, nga xam dafa dugg ci biir bàmmeel bi nangu ko. Loolu moom képp la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas a defal.
Dëgg la.
Waaye gis nga Seydina Cheikh Ibrahima Fati itam radiyallahu anhu, moom it waajuram bu jigéen di soxna Fatima Isa Dieye, soxna Fati Isa Dieye, moom it nga xam ne wenn tur wi ñoo ko bokk, moom soxna Fatima bintu Asad. Waaye moom képp it moom soxna Fati Isa ci lañ xam moom la sëriñ bi dugg ci bàmmeel nangu ko, maanaam ci biir bàmmeel bi.
Dëgg la, dëgg la Mbàkke.
Waaw, kon loolu it lu yéemu la. Ndax sëñ bi ci moom bu dee borom Daaru Muxti moo wax ne mooy sama loxol ndeyjoor. Ibrahimu alladi lam yuxaalif nii fi sigri wala fi kibar, wax ne ko naadaytuka al yawma bi Ibrahimu allim fatan yanfauhu tafi. Am na fi wax ne adudil ayman ida ataaka adudi kitaabi. Waaw, nga xam ne da ko wax ne mooy loxol ndeyjoor. Xam nga loxol ndeyjoor jubluñ ci loxol zahir bi, xam nga mbirum batin la, xam nga. Te ku ne xam na ne ndeyjoor moom mooy joxe.
Mooy joxe.
Bi mu ko sancaloo dëkk bi it dana ko maa ngi ko tudde al daaru al mu'ti. Al mu'ti. Mu'ti mooy kiy joxe.
Mooy kiy joxe. Allahu akbar.
Mu sancal fi loxol ndeyjoor. Xam nga loolu nag mbirum batin la moo xam ne seen diggante la. Xam nga al mu'ti ci turu Yàlla yi la bokk, waaye bokkul sax ci 99 yi nga xam ne moo nekk ca ci xadis bi. Xam nga xadis bi dafa boole 90 turu Yàlla ak juróom-ñeent. Wax ne ba ko téeméereel nag moom mooy ba nga xam ne dañ ko nëbb. Woowee nag moom al mu'ti moom yonent bi moo ko wax. Boo demee ci Saxiixu Buxaari, xadis ba njëkk mooy dafa wax ne allahu al mu'ti wa ana al qaasimu. Nga xam ne allahu al mu'ti, mu'ti mooy buntub allahu subhaanahu wa taala. Loolu nag benn mbir la.
est-ce que Mbir mu xóot la. Te
des ci dégg ne kon soxna Fati Isa, maanaam pas-pas dëgg dëgg Sëñ Tuubaa ko dekkalaat.
Dëgg la.
Xam nga lislaam mi ngi fi woon. Sëñ Moussa Ka da wax ne lislaam di jooy gàddaay ba lislaam di jooy Yëkkat ba génn gàddaay ci sowwu jant fépp mel ne làmbaay.
yëkkat. Wallaahi.
Xam nga da caa ne fa kaang ak i fóore faf di jaanin laahin. Maanaam ñi ngi doon jàng alxuraan, waaye dañ ko daan fooye ak di ko laawaane yu kenn xamul.
Wallaahi, wallaahi Mbàkke.
Ñi ngi daan dund diine, waaye am po da cee bari woon. Pas-pas bu wër sellal. Boo gisee sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax ne Sëñ Tuubaa bu ma la doon, boo ma laajoon lan la doon woote, dama la koy gàttalal ci lenn, mooy ixlaas, sellal. Sëñ Tuubaa li mu rawee ñëpp nga xam ne mooy sirru mbir mi, mbiru ak murit ak taalibe ak yoon wi nii, secret bi mooy ak sellal.
Dëgg la.
Mooy jëf ngir Yàlla ak di wax ngir Yàlla, nga xam ne lépp Yàlla rek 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 mooy tax. Xam nga loolu la waxoon ne idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Mooy Yàlla kese kese di sa yitte ci lépp, ngay jëf ngir moom, di ko bàyyi xel ci lépp, di jëflanteeg moom ci biir lépp. Xam nga loolu mooy dëgg dëgg pas-pas.
Dëgg la.
Mooy yow lépp looy def Yàllaay tax. Waaw, pas-pas boobu nag ci la sëñ bi woote woon jëm, nga xam ne ci la sóoboon mag ña itam ña ko njëkk a topp. Ci la defar itam Cheikh Ibrahima Fatimi, soxna Fati Isa mi itam ci loolee la kii. Xam nga Sëñ Tuubaa ni mu amee ay taalibe yu góor ay ci mag ñi, noonu la amee itam ay taalibe yu jigéen ñoo xam ni dañoo amoon sax seen jëwriñ mooy soxna si Saar, soxna Awa Saar.
Soxna Awa Sarr.
Ba mu nekkee njaareem bokk moom la defoon muy seen jëwriñ, am ñoo amoon ay jëwriñ. Gis nga soxna Penda Diop, wasiye boobu mu ko defal. Nga xam ne dafa wax ne man sama taalibe, nga xam ne dafa am ay taalibe yu jigéen yoo xam ne leen doon yar. Soxna Faati Sa mi nag ma ne moom mooy ki jiitu ci taalibe yu jigéen yooyu.
Dëgg la, wallaahi wallaahi Mbàkke.
Ndax da ko teel a xam. Soxna Maam Jaara dénk ko ko, ndénkaan loole mu sàmm ko, def ci yitte ju kawe kawe, tey def ngir Yàlla. Tey def ngir Yàlla. Tey def ngir Yàlla. Maanaam dafa am lu ñu yonente bi daa tuddee al atqiyaul axfiya, nit ñoo xam ni dañuy mat lañ doon ba noppi nag nëbbu. Soxna Faty Issa ci ñooñu la bokk. Moo tax muy jëmm joo xam ni pas-pas buñ koy wax ak doyloo Yàlla ak wóolu ko ak ànd ak sëriñ bi te Yàlla rek a tax, te li ngay jëf doo ci séentu lenn lu may danga koy def ngir Yàlla. Loolu soxna Faty Issa jëmmal ci anam goo xam ni gis naa ne ba léegi nun sax dese nañ ci. Maa ngi ko wax Ousmane daaw ne ko jot na lu mel ni commission culturelle bi ñu liggéey ab téere ci soxna Faty Issa. Ndax soxna Faty Issa moom ba léegi xam maanaam xamuñu ko.
Xamuñu ko. Wallaay, wallaay Mbàkke, wallaay.
Sëñ Fallou Dieng mii nag nga xam ne moom la moo dekkalaat bërëb ba. Ndax soxna Faty Issa wax dëgg Yàlla ñun ñi ñëpp buñ ci xamee dara dañ koy sante sëñ Fallou Dieng.
Moom it ci pas-pas rek.
Sëñ Fallou Dieng moom nituk pas-pas la.
Moom nituk pas-pas la.
Nituk pas-pas la. Nituk pas-pas la. Xam nga pas-pas fi ne bu ñuy tuddee li ñuy tuddee ak Mbaay Faal dëgg-dëgg, maanaam mbirum pas-pas la.
Dëgg la.
Maanaam mooy pas-pas. Pas-pas daa am ñoo xam ne ci la ñuy dund. Moom la sëñ Basiru di wax ne maanaam an niya la ko sëñ Basiru di waxee ci Minal Baax Xadim. Maanaam sëñ Fallu nag jëmm la joo xam ni ju nëbbu la, ju jafe la itam. Ku amoon pas-pas te amoonu maanaam dogu. Fi ne xam nga pas-pas mooy man nga mën a dogu ci ne nangam dana am te faw na nga ko waxee noonu la ko Yàlla defee. Te loolu ñu bari ñëpp xam nañ ko ci.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi Mbàkke, wallaahi.
Waaye pas-pas boobu itam daa ànd ak jikkoy biir ak melow biir ak lewetuk biir goo xam ne ak yërmande biir joo xam ne wax dëgg Yàlla doo gis. Xam nga suñu borom bu tànnee nit la muy njëkk def ci moom mooy yërmande la lay njëkk def ci moom ci xolam. Ndax am na mbirum Yàlla def suñu borom kam koy jox bu dul borom yërmande mën naa taal àdduna.
Dëgg la.
Abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina, doog caa teg wa allamnaahu min ladunna ilman. Yërmande jooji nag ak melo yooyu ak jikko yooyu ak mbaax googu moo nekkoon sëñ Fallou Dieng. Am na loo xam ne at mu ne ma nettali ko fii, nga xam ne bokk na ci li ma gën a yéem ci li ma dégg ci meloy gaa yu baax yi. Mooy li ma déggoon sëñ Ngooñ moom i nettali ko. Wax ne dafa ànd ak sëriñ bi, nee na sëñ Fallou Dieng ñu nekk Touba, nee na ñu jébbal ko ab dayra. Nee na dayra bi biñ ko jébbalee ba noppi fi mu dugg rek ci fu mu dugg rek benn waay ñëw maanaam jël tafu sëñ bi, jël xaalis bi. Nee na ñu wër ko wër topp ko, nee na gaa yëpp a ngi mer. Mënuñoo fexe ba gis waa ji, mënuñu ko dab. Nee na biñ koy jéem a wër nag waa ji, ci la ko sëñ Fallu ne nan dem kaay taalal oto bi nu dem ci jumaa ja ci siyaare bërëb sëñ Tuubaa. Nee na bi ñu demee ci bërëb sëñ Tuubaa bi ñuy dugg nag la ne ko dama bëgg nu fasal waa ji jël sama xaalis boobu ngir mu am lu mu jàpp ba dootu ma ba dootu
Allahu akbar. Kenn mës a gis lu mel noonu, kenn mës ko dégg.
Mooy isaar wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Loolu ñëpp xamoon nañ ko ci moom sëñ Fallou Dieng. Moo tax mu doon jëmm joo xam ne ak dogu fi ne tey ci yéen Jolof boo ko fa sëñ wax nañ ne ci ndigal sëñ Modou Balla la fa demee. Waaye keroog ba mu fa njëkkee dem mën nañ ne dundam gépp moo loolu moo doon liggéeyam.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Waajal ko ak lijjanti bërëb ba noonu mu ko waxoon ci njëlbeen ga ne dana fexe ba ak daay. Maanaam dana wala aw tàngoor yëpp dana ko fegal soxna si. Loolee nam ko waxewoon noonu la ko defee.
Dëgg la.
Ba suub ci ñëpp, ba ñëpp xam ko di ca dem. Lu waay bëgg mu ne la da ngay ñëw ci bërëb ba, bërëb soxna Maam Faty Issa nga fas ko fa, boo ko fasee di nga ko am. Waaw, moo tax moom it ci nitu pas-pas la. Sëñ Modou Balla mi nga xam ne mooy waajuram it xam nga pas-pas.
Waaw.
Maanaam da rawee ñëpp. Lam am ci sëñ Tuubaa am ko ci borom Daaru Muxti pas-pas moo ko may.
Dëgg la.
Bu gisee turu ndaayaan wi la ko indi. Loola liggéeyal sëñ Tuubaa ak liggéeyal borom Daaru Muxti ak pas-pas rek man ne moo ko indi. Pas-pas daal sëñ bi mooy sirru mbir mi.
Wallaahi lazim, wallaahi Mbàkke, wallaahi.
Ku la raw ci la rawee.
Dëgg la Mbàkke, dëgg la.
Ku la raw ci la rawee. Lu waay am ba nga di ko ñeewee xamal ne ci pas-pas la ko am. Adduna si it fi ne ñi nga xam dañoo am yitte, pas-pas mooy yitte ju kawe ci mbir. Maanaam ñi nga xam dañoo am yitte ju kawe fi ne ci ne dinaa am nangam wala dinaa def nangam wala dinaa àgg fa sangam wala dinaa liggéey ci sangam, fi ne faw da cay àgg. Xam nga ci Yàlla it noonu la demee. Lépp Yàlla suñu borom dafa wax ne boo doxee benn jéego wut si ma, ma dox fukki jéego wut si la.
Dëgg la.
Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi diraan wa man taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baan wa man ataani yamshi ataytuhu harwala. Moo suñu borom noo doxee ci moom rek fi ne noonu ngay am. Moo tax jëf mag ñi dañu wax ne jëf moo takku.
Jëf nag pas-pas moo koy lal. Fi ne ku amul pas-pas fi ne du am dara.
Du am dara, dëgg la.
Da mas na koo déggee ci, xëy na foofu laay jeexale, sëñ Moussa.
Déedéet Mbacké, mën ngaa ñëw.
Maanaam sëñ borom Daaru Muxti, keroog bi ko sëñ Tuubaa sancu waat Tuubaa, sancub ñaareel bi. Xam nga booba jamono ji daa jafe. Te booba maanaam sëñ bi da ko waxoon ne ko nañ ko senge. Te kër gi booba dafa rëy. Am na ñu wax ne armeel ya bay wax Daaru Xudoos, am na ñu wax sax ne kër sëñ Souhaïbou gi. Lépp da ci ajoon, kër gi dafa rëy. Te seng boobu amul ci réew mi. Te borom daaru sëñ bi ne ko na nga ko defar te seng ko, dig ko ca itam ay dig ne ko loo ko def rek noonu la sa kër yi ëllëg di mel ëllëg.
Est-ce que
Loolu xam nga sëñ Abdou Xudoos daan nettali ne am na ñoo xam ne bañ ko déggee dañ naan ne Ceerno de day kii, waaye xam na ne lii mënta ne.
Mënta nekk,
Ndax seng ci moom daa amul ci réew mi. Waaye borom daaru ba mu ko déggee dana ne ñoom de xamuñu ma, xamuñu sëñ Tuubaa. Ndax man de lépp lu si xam naa ne lépp lu sëñ Tuubaa bëgg dana am, te lépp lu ma santit danaa ko def. Sëñ Abdou Xudoos daan wax ne loolu nan ko def suñu siyaar. La ci yéeme nag mooy keroog ba muy waaj di dem Touba ngir def liggéey boobee, benn dërëm ci kaw suuf yoru ko. Loolu la sëñ Moussa Ka wax, yorul benn dërëm. Moo tax sëñ Moussa wax na baat boo xam ne seetlu wuñ ko, wax ne keroog ngëm toroxal na trésor.
Ngëm
Toroxal na trésor. Maanaam ngëm pas-pasam rek la yor.
Pas-pasam rek.
Waaj ak fii dem yorul benn dërëm.
Cey.
Yeble Ndar, bañ demee Ndar wax nañ ne dañ fa fekk benn bateau boo xam ne daa wàcce conteneur ay seng, ñu leb ko. Ñu leb ko ñëw tàmbali liggéey bi.
Allahu akbar.
Waaye li ci yéeme mooy ba mu fay jógee, desal na ci seng lu baree bari, desal ci pont lu baree bari, xaalis it desal na junni ngurdu boo xam ni maanaam da ko faa wàcci ngir ñu di ko waajale jumaay Tuubaa ji, saa yu ñuy tàmbale ñu tàmbale ko, nga xam ne moo la ci njëkk a dugg, nga xam ne fay na lépp ba mu mat. Maanaam ngëm pas-pas ci lañ doon doxee.
Pas-pas am solo.
Mooy lépp lu Sëñ Tuubaa bëgg dana am, te lépp lu ma digal it danaa ko def. Fi ne mag ñi itam ci loolu rek lañ rawee nit ñi. Sëñ Tuubaa kum ci masaa yabal fi ne dawu la jox dara, li ci ëpp da ngay dem di lijjanti rek. Waaw, kon loola mooy pas-pas. Moom nit ki mooy capitalam, ni ko sëñ bi waxee. Waaw, mooy li ëpp solo ci nit ki. Mooy li nga xam ne boo ci jamee nit ki jam nga ko.
Dëgg la.
Mooy li nga xam ne kenn du ci maslaa itam. Waaw, mooy li nga xam ne itam mënta ñàkk, ndax ci la sa mucc tey nekk ak mucc ëllëg. Yal na Yàlla defal nag pas-pas bu dëggu te wér ci daraja sëriñ bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Wa rahmatullahi.
Tabarakallahu, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf Serigne Ahmadou Mbacke. Yaakaar naa mbokk yëpp maase nañ gën a xamaat bu baax lan mooy pas-pas, te xam ni itam ab murit wala ab jullit mënu koo ñàkk. Tabarakallahu, kon sëriñ bi.